Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Salaamaaleykum patriotes yi. Je pense que instant bii nii dama doon surfer léegi sur TikTok, gis benn vidéo Bah Diakhaté. Sénégal, damay laaj ndax am na procureur instant bii nii, parce que disons-nous la vérité, bi fi Macky Sall di nekk, procureur bi nekk Sénégal nii, ku yëngu mu tëj, ku wax mu tëj, ku waxul mu tëj. Ay Anita, ay nit ñoo xamante ni dañoo taxaw di signaler ay nit, mu dem di leen jàpp di tëj ci kaso bi. Da ngay romb mu jàpp la tëj, ñu wax sa tur mu jàpp tëj, sans preuve. Nit ñi duñu def dara, mu jàpp leen tëj. Li mu tëj ay doomu jàmbur yu deful dara, kenn xamul nu mu toll, juste parce que moom Bah Diakhaté wala ay Anita wala keneen ak keneen ñooy signaler ay doomu jàmbur, mu dem di leen jàpp di leen tëj. Ñun waxuñu moom mu def comme ni Macky Sall doon def, ndax bëgguñu loolu. Li Macky Sall doon def, bëgguñu koo def. Waaye nag am na yoo xam te ni dafa ëpp, trop c'est trop. Tekkaaralam gii nii ëpp na. Mun ma gis ku mel ni Bah Diakhaté toog léegi-léegi ni def laay bam wax ci wax yu garaaw ak garaaw ak garaaw yoo xam te ni kii warul fanaan këram tey. Dama bëgg patriote yi ngeen partage ko ba procureur Bakhoum jot ci, parce que moom Bah Diakhaté tey warul fanaan këram, c'est trop. Taxaw wax yi wax Ousmane Sonko, mais attends, mais ñun, mais patriote yi nekk Sénégal ñeme woon nañoo. Amul benn patriote mun leen maa wax fii benn patriote bu nekk Sénégal bu mus a génnee wax bu ñaaw, génnee à visage découvert wax ko Macky Sall, amut. Ñun wax naa dañuy saaga ci internet bi, ku leen wax ne ab patriote saaga na ci internet bi, waxul dëgg. Mënuñu laa wax ni bii patriote saaga na ci internet bi te nekk biir Sénégal wax lu ñaaw Macky Sall. Patriote ñemewu ko. Daan nañ bind ci ay Facebook, post Facebook di kaas, ñu jëlee la nga tëj la ci kaso bi. Mais Bah Diakhaté à visage découvert mu jël premier ministre du Sénégal mu koy wax lu ko neex, amul patriote bu ko daan def. Te dañ naan xëy di jàpp patriote yi suba ba ngoon di tëj ci kaso bi sans preuve. Bah Diakhaté day taxaw ak ñeneen ak ñeneen, mais moom bosam moo gën a graaw. Kii warul fanaan këram weekend bi, warul fanaan këram. Li ma dégg mu wax ko amu ci lenn, c'est-à-dire boo ko jàppee du question da nga ko jàpp parce que deful dara. Jàpp ko, laaj ko li mu wax, mu indi ci ay preuve. Bu ci indi ay preuve, nga bàyyi ko mu dem. Bu ci indiwul ay preuve, ñu teg ko ci yoon balaa Sénégalais yi di fayul seen bopp, parce que mi ngi bëgg a ëpp. Bu ko deful, Sénégalais yi dinañ fayul seen bopp, parce que patriote yi ñàkkuñu fayda. Lii dafa ëpp. Lii mu wax nii, pour ko patriote yëpp partagé, nit ñi gis ko, nu ko ñëpp partagé fépp, nit ñi gis ko, procureur bi jug ci, parce que dafa ëpp. Man am naa kersa dugal ko ci sama page. Maa ngi vidéo bi, am naa kersa dugal ko sama page, mais maa ngi ak moom parce que dama ragal mu supprimer ko. Mais lii c'est trop. Procureur bi daf cee war a jug parce que c'est trop. Laxi toogaayam bii nii dafa ëpp.